جزاء الأحسن بالمصطفى شفيعا يوم المحشر، خير الورى من قال حبي بالكوثر. عليه صلى ربنا وسلم وفاق بالخير لنا وعمما، وفاق بالخير لنا وعمما، وفاق بالخير لنا وعمما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi, may sant Seydi Baram. Muhammadu Ñas feeñ na Soodaan, waaye Barama. Alhamdulillahi, may sant Seydi Baram. Imam Muhammad ñëw na Soodaan, Baay Barama. Ñas Kumba yaa ñu andil Nasrul Haqi bil Haqi. Télé bi feeñal waqi Seydi Barama. Dara wumpatuñu ci pey bi ngir Nasrul Haqi bil Haqi. Moo fi feeñal mbiri Baay, barke Barama. Sant te nañ Yàlla, soldaar bu mag bi ñëw na. Xuus ci digg mandingu suñ baay, Baay Barama. Imaam Muhammad Ñas kile jëfee ndigal. Imam Hasan moo ko tëbbu, waaye Barama. Samp na daara di jàngale, samp na masjid. Tey mu andil ñu Nasrul Haqi, waaye Barama. Imam Muhammad kile xam Qur'an te di ko xam le yéen. Kile jàngale hadiisu nabiyu, barke Barama. Xam Yàlla gu wér moom la def te di ko xam le Ñas. Ñas Gumba yow sooyo, barke Barama. Sa baay yu baax yi ak sa baay yu baax yi lañ la digaloon. Loolu ngay jëfee Imam Muhammad, waaye Barama. Laxasaayu leen jéema ànd ak Imam Muhammad ngir ñu liggéeyal suñ baay Sidi Barama. Gaaña.